Waa asalaamaaleykum mbokku internet yéen ñi ndamoo di safoo seen site bi nga xamante ni mooy Feeling Baol. Actuellement di leen def en direct li nga xamante ni mooy jubilé bi ñi nga xamante ni mooy waa Yewwi Askan Wi. Waa di leen wax ne juste que actuellement Barthélémy Dias mu ngi si yoon bi di ñëw. Ñu ngi fii nii ci Parcelles Assainies, plus précisément école Dior. Waa ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias war a dajeeg fii ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany. Di fàttali ni ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias mu ngi ànd ak ci convoi am ki nga xamante ni mooy Djamil Sané di maire Parcelles Assainies, ànd ak tamit ki nga xamante ni mooy partisan am di Gueye l'original. Actuellement convoi am mu ngi nii di ñëw, ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias. Voilà, di wax ne tamit waa Wallu Askan bi tamit ñu ngi ànd ak moom, à l'occurrence ku si mel ni maire Koumba Souna Dieng. Voilà, di wax tamit adjoint maire mu ngi bokk ci convoi bi, ku ci mel ni waa MC. Voilà, mu nekk convoi bu rëy, ñu war a daje fii nii nga xamante ni mooy station Dior. Voilà, mu ngi noonu actuellement comme vous le voyez. Voilà, convoi Barthélémy Dias a ngi noonu war a ñëw. Ñu xuus bi nii ci station bi am ñu war a interroger. Voilà, ku ci mel ni sama doomu nday Sëmpa. Waa Sëmpa, waa bésu tay bi loo ci wax?
Nice kay, cool. Baara gaan bàyyi mu seet waay. Ah mais Sénégal moo gagné rek, loolu am solo waaye ñu ñëpp benn lañ. Fair play xam nga mooy loolu, nice daal, man fa laa yem waaw. Sénégal moo ñu ñor. C'est ça.
Waa instant yi nii comme ni ngeen ko gisee, dama ko bett te lu la bett mën la. Waa di wa nekk jeune bu am jom, mais jeunes yi tey décision bi ngeen jël votel Yewwi Askan Wi tey lan ngeen ñu si mën a wax?
Non waaye loolu triste kay, triste. Xam rek yow ko sama grand quoi.
Waaw sëñ bi, ñu ngi siyaar bu baax a baax, di kontaan nag tey ci victoire bi Yewwi Askan Wi am. Sénégal moo gagné, noonu lañ ko mën a waxee, kontaan nañ trop. Man Grand Dakar laa nekk nag, mais Parcelles laay fanaan, Grand Dakar laay liggéeyal, fa laay doore waar. Mais kontaan nañ trop, kontaan nañ tam ci waa Grand Dakar. Di wax ni daal di encouragé waa Yewwi Askan Wi yëpp, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp te xam ne askan bi moo leen ñor rek. Waaw loolu la quoi, ñu ngi kontaan bu baax a baax.
Te pour ñi xamul ah, moom suma mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Wóor na Yàlla man Bennoo rek laay bëggee, moom Yewwi Askan bi la. Kon loolu mooy wane ni carrément Sénégal moo ñu ñor. Xam nga fair play, ba koy félicité di ko wax ni carrément lépp daal Sénégal émergent moo ñu ñor quoi. Ok kon gars nice.
Waaw mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee, yaakaar naa Sénégal a ngi nii, ñaar ñuy toog rek représenté nañ Sénégal, mag ak rakk, kii nekk Bennoo, kii nekk Yewwi Askan Wi. Tey victoire am, ñoom ñaar ñu toog di bëgge, kon yaakaar naa Sénégal a ngi noonu. Waa di leen wax ne kii mooy Sëmpa borom TikTok bi, yéen yaakaar naa yéen ñi koy seetaan mu ngi noonu. Acca ñu dellu ci convoi yi comme ni ngeen ko gisee actuellement. Voilà, convoi Barthélémy Dias baa ngi noonu actuellement comme vous le voyez. Nous sommes ici aux Parcelles Assainies, plus précisément ci école Dior. Voilà. Waaw, comme ni ngeen ko gisee, convoi Ousmane Sonko bi, gars yi di way bojo bojo yee seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw, yaakaar naa mu ngi leer naa ñi. Ah voilà, vous voyez. On dirait que c'est Bougane Gueye Dany en personne. Monsieur Bougane. Voilà, monsieur Omar mu ngi noonu comme vous le voyez. Waaw voilà, yéen a koy am en direct, yaakaar naa leer na naa ñi fii si Feeling Baol. Ah lii leer na naa ñi. Waa ñu leen di wax ne fii tey dara du leen ump, dina leer naa ñi. Waa fii lañ joxante woon rendez-vous ak Barthélémy Dias. Yaakaar naa ne mu doon lu doy waar, yéen a ko gisandoo. Instant yi foo sànni mbàttu mu takk, lu doy waar Lii kenn mënu ko expliquer. Comme vous le voyez sur ces images, vous êtes en direct sur Feeling Baol. Waaye yéen a ko déggandoo. Waaw, mu doon lu doy war, lu doon lu doy war. Une foule interminable la ñuy gis fii nii au niveau de l'école Dior. Mu nekk Barthélémy Dias ak ay ñoñam. Attention, attention, attention. Waa, yaakaar naa oto bi dafa ñëw ba ci digg tali bi mu coincé, mënatul dem, mënatul ñëw. Il faut faire doucement. Voilà, jàmm ak salaam rek, jàmm ak salaam, parce que jàmm ak salaam si la yëpp xaj. Voilà, vous le suivez en direct sur Feeling Baol. Voilà le cri de la victoire. Et Rosa Bojo Bojo yee. Voilà, mu ngi noonu. Comme vous le voyez sur ces images, voilà, cortège baa ngi noonu. Waa di wax ne actuellement Barthélémy Dias dafa bëgg a def tour Parcelles Assainies ànd ak monsieur le maire, à l'occurrence monsieur Djamil Sané. Waa gis ngeen, ah, oto yaa ngi noonu di dem ci station bi di remplir, parce que tour bi ñu nar a def moo bari, parce que actuellement on dirait que station bi tëj na, dañuy obligé def le tour. Voilà, station yi instant yi dañoo tëj. Waa yaakaar naa mbokk yi yéen a ko gisandoo noonu, ces belles images. Waa di leen fàttali ne rek yéen a ngi ci Feeling Baol di ko am en direct. Moo waral lii nii waa Yewwi Askan Wi génn di jubilé.
Waa Parcelles Assainies, on n'a pas regretté d'avoir un maire de Dakar comme Barthélémy Dias. Dama ni kontaan nañu ci Barth. Yéen waa Parcelles, le maire de Dakar mu ngi leen di remercier. Monsieur Barthélémy Dias mi ngi kontaan ci yéen vraiment, parce que vous kooku sama jigéen Fili di doomu grand Bouba Diaro, ñu ngi lay bëggee. Sama sista Adama, ñu ngi wax ni Parcelles Assainies kontaan na, liggéey bi rafet na. Le grand maire, le maire de Dakar, le meilleur maire, monsieur Barthélémy Dias. Monsieur Dias in the house, monsieur Dias in the house, monsieur Barthélémy in the house. Dama ni, dama ni, dama ni, waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, le meilleur maire du Sénégal, le maire exemplaire, the king of Dakar, monsieur Barthélémy Dias. Waa Parcelles Assainies ngi lay bëggee, kontaan nañ ci yow, monsieur le maire. Dama ni liggéey bi rafet na, le Continue. Waaw, Parcelles bég nañu ci taxawaay bi, di remercier l'honorable Malick Kébé, di remercier le maire des Parcelles Assainies, monsieur Djamil Sané. Le maire, il est là, l'incontournable, accompagné de son frère monsieur Mbaye et de l'original. Dama ni liggéey bi rafet na, liggéey bi rafet na, taxawaay bi rafet na. En tout cas kontaan nañu. Ah, nee nañu aussi monsieur Bougane Gueye Dany mi ngi joor, moom tamit dugg na Parcelles Assainies. Cela veut dire que Parcelles dafa am lu muy représenté ci biir Dakar. Dama ni kontaan nañu bu baax a baax, kontaan nañu ci waa Parcelles, kontaan nañu ci taxawaay bi, ndax da ngeen gagné bureau de vote yëpp. Macky Sall dugaloon nañ ko 1-0, tey mat na 2-0. Xam nañ ni buy weddi xaru, Macky Sall buy weddi xaru, moo tax na ngeen waa suñu système ngi noonu. Mami Nabe, jigéenu Barthélémy Dias, ndaanaan bu mag bi, taxawaay bu rafet bi. Ay Mami Nabe, ñu ngi bég ci yow, sa liggéey rafet na, bi nga àndee ak Dias ba léegi bàyyi woo, sa taxawaay rafet na. Dañu ni le combat ne vient que commencer, ndax Macky Sall door nañ ko 2-0 te buy weddi xaru, buy weddi xaru, te incha Allah ca kaw ca kanam la mbiri jëm. Dama ni ñun kontaan nañu, taxawaay bi rafet na, liggéey bi rafet na. Ah, ñu ngi remercier le maire des Parcelles, monsieur Ababacar Djamil Sané. Ñu ngi remercier waa PDS, waa Wallu, Wallu bi nga xam ne suñu père le président Abdoulaye Wade moo ko jiite. Vraiment ñu ngi koy kontaane bu baax.
Waa mbokku internet yi, loolu lañ leen doon wan ci li fi jot a xaw ici au niveau des Parcelles Assainies. Mu doon lu doy waar, lu doy doy waar. Voilà, di leen jox dig daje si yeneen émission fii ci Feeling Baol. Di leen wax jërë ngeen jëf.